Maître Famara Fati, ah, maître ah.
D'accord, voilà, mu ngi noonu. Peut-être ñu jël quelques réactions. Mame Thierno, sa njàngat par rapport ak xëy na daan yooyu nga xam te ne ko ñooñee di Lamine Daaru, ñoom Satou Ba ak Ndiaye Wolof daal dina leen ko daan ginnaaw procès bi mu jeex.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen jaajëfal chaque jour comme ni ma leen ko waxee chaque jour rek. Loolu moo fi jaar interview lu mu gàtt gàtt naa leen nuyu, béggee leen avant, parce que yéen dañ leen war a leen fàttaliku, parce que tey Sénégal yi ne Sénégal ak diaspora ak fépp, tey ñëpp tey yi ci yéen la ñuy référé wu pour xam lan moo xew. Kon bu ngeen bàyyi seen yitte ñëw, yaakaar naa ne chaque jour dañ leen war a leen bàyyi xel. Maa ngi leen di jaajëfal, di ñaan site yi li fii yokk xéwal yi gën a sawan bawoon. Maa ngi nuyu Sawolof. Waaw, mais du kontaan ci taxawaay bi. Maanaam li ma mën a wax mooy comme suñu ay frère lan, yaakaar naa bu demee ni baax la ñu ñëw taxaw ci micro yi, ñaanal leen jàmm. Waaw, di wax nag maanaam ñu gën a moytu rek. Képp ku nekk patriote wala képp ku xam ne yaa ngi yëkkat ay kàddu rek ne ci réseaux sociaux yi rek, nga moytu, parce que li fi xew ñëpp gis nañ ko, yaa ngi dégg. Yaakaar naa ñi ñëpp xam nañ lii, yaakaar naa jarul woon tëj, mais comme li am am na ba pare. Kon li may ñaan mooy kullu rek ne ñëpp gën a moytuwaat. Loolu daal moom, loolu dong moo fi ne nañ gën a moytuwaat. Ku nekk kàddu boo yëkkati nga xool ko, nga ca bàyyiwaat xel.
Comme ci Lamine Daaru ndax météo?
Waaw, 3 mois yi, parce que Lamine Daaru moom xamoon mu ñëpp xamoon nañu, parce que moom mooy ki gën a sonal gars yi. Keroog bu déggante ak man dana ma ceer mu naan ba doo waxal gars yi ne nañ lekk ba suur naan. Man maa ngi ñaanal ñëpp ñu ne ci yoonu màggal, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Man mu ne man nag maa ngi sant Yàlla ci ba ma nekkee ndaw dama dem ba, yaa ngi dégg, sonal leen ba ñuy def tout pour que jël ma ji ma ji di ma ji ma indi lay problème, parce que la preuve en est que ñoom lañ jàppandoo. Après jékki-jékki dem ba ci yàgg ñu yokkaat ci dossier bi, ñu ne dañuy tegaat beneen vidéo, yokkaat ko ci dossier bi. Voilà, c'est loolu. Kon man li ma lay jàngate xel day tey foofu. Voilà, mais li am solo am solo maanaam mooy gars yi gën a defaat très attention. Lu ma koy wax di ko répété, di ko répété waat. Benn ñaare bi soob mooy jaara. Waaw, ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay influenceurs, ne ci réseaux sociaux yi, loolu incha Allah am na ñu fi nekk te bu soobee Yàlla ne ñoom daana wax ak ñoom mooy ñoom nañ gën a booloowaat ñoom seen biir, ñun ñëpp boo ko ndey boo ko bàyyi, ku ne la nga jàppale sa morom nga bàyyi ko. Adduna mu solo ñu recommencé waat leneen lu bees, gën a jàppale suuf bi, gën a dooleen seen biir, parce que la preuve en est que buñ jàppee nit ñi, gis nga ñu ñoo fi nekk. Même ñun la ñuy jàpp, ñun ñooy wax, yaa ngi dégg, ñun ñooy ñëw kaso, ñun la ñuy jàpp, ñun ñoo sonn. Ay saa wolof nga fi gis au moins mooy sunu grand, moo ñuy grand fa ak yenn ay quelques gars, ay quelques boo xoolee ba ay quelques ministres, quelques DG nga fi gis ñëw après dem seen yoon, n'est-ce pas? Kon tey ñun ñoo fi nekk. Léegi ñun ñooñu nag fekkee ne yaa ngi ne parfois dañuy tojante bopp ndax ma sàmm wala ma demba ma dem moom du ko jar, parce que bu toogee fi ñun ñoo mën a jëndalante café ñun suñu biir, n'est-ce pas? Adduna lépp xel la. Man daal loolu dama koy ñaan quoi, képp kuy patriote, yéen ñëpp rek ngeen ñu gën a concentré waat. Waaw, gën a jàppalaat Ousmane Sonko. Ni ko mën a jàppalee mooy c'est l'union qui fait la force, maanaam mooy booloo quoi, ñëpp bokk ndey bokk baay, kenn bañ a jàppal kenn lenn. Bu ñu xàccandoo dóorandoo. Tey mbir mi ni mu xewee nii comme nii amoon nañ, mën nañ ko sax gën a médiatiser comme par rapport ak bu njëkk. Nga xam ne parfois bu benn période bu ko dara dalee ñëpp dañuy jóg. Voilà, mais parfois yenn affaires yi li koy indi mooy parfois dina am yenn affaires yu sew yoo xam ne entre ay patriotes wala ay influenceurs, voilà, tu vois, parce que loolu fépp la am quoi, tu vois. Mais li may ñaan parti bi, di koy ñaan parti bi aussi tamit, maanaam mooy kilifa yi nañ gën a jël seen responsable, parce que parti Pastef li leen may doole daf cee bokk réseaux sociaux yi. Comme réseaux sociaux yi moo leen may doole nag, loolu yaakaar naa ça exploité mooy parfois tey influenceurs yi ñun ñëpp waroon nañu am benn fu ñu mën a dugal plateforme lay doon wala groupe WhatsApp wala loo mën doon loo xam ne waaw dinañ mën di waxtaan ak gars yi. Waaw, lépp loo wax te waroo koo wax, ñu woole ne la bul waxee nii wala defee nii. Buñ xëyee am lu ñu war a communiquer, lu loo xam ne dafa concerné parti bi, buñ xëyee ñëpp amoon na information en temps réel. Loolu li ñuy dimbalee mooy day tax maanaam ñu mën a focus, maanaam kenn du ne non na gars yi focus, na gars yi bañ a dugg seen détail.
Noo gisee taxawaayu Waly Diouf Bodiang ñëw teew ci?
Waaw, bon, naa sax man day Waly Diouf Bodiang, man moom boo bëggee dégg dëgg saa waay, Waly Diouf Bodiang ak Samba Diouf Bodiang ñoom ñi man moom gars yi amul problème, parce que man li ma xam, waaw, non, man amu ci problème yooyu noonu. C'est que man li ma bëgg maanaam mooy booy na leen gëstu booy ay Waly Diouf Bodiang ñëpp ba tey ni ñu waroon a taxaw booy taxawun booy yi. Man dama koy wax fii ñëpp di ko dégg. Port lañ ko jël teg ko fa booy général, port lan lañ koy jël. Waly Diouf yaa ngi nii di ma xool, port lañ yëkkati ko teg ko sa loxo. Booy patriote gis nga leen ñoo ngi nii ci mbedd bi, ay café la ñuy naan, du leen topp guddeeg bëccëg, suba ngoon. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Di jël seen xaalis di ci def, bu ñuy ñibbi ñu nooy ànd passé na suñu bopp. Gars yi ñu ci bëri gën a bëri ni ñu waroon a jàppale Sonko, jàppale wuñ ko Sonko. Loolu mooy dëgg. Sonko li man mooy fal la, bu la falee pare booy bu leen wanee gestu nga leen di gestu. La preuve nekk gis nga bu jàpp dem sax ñu nooy jàpp, ñu nooy ñëw taxaw, ñu nooy wax. Yaa ngi dégg? Port lañ jël teg ko sa loxo, nga waroon a jël booy ñu si gën a bëri, jël leen dugal leen port bi ñuy liggéey. Booy ci bëri ñoo ngi tax ne ci mbedd mi taxawaalu. Léegi nag léegi Diomaye Faye dàq na ko, indi na keneen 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 ki mindi kooku day am fulla ak fayda, day dem jëli ay ñooñam dugal leen ñu liggéey, parce que port yaatu na. Est-ce que naa leen man saay man fii laa nekk. Yéen ñëpp laa koy wax, muy ministre yeeg DG yi, yéen ñëpp ñu si gën a bëri ci yéen, bu doon ni ñoom ak ñoom kese, gars yi bàyyi nañ bu yàgg, mais Sonko la ñuy xool. Gis ngeen nit fekkente day ànd ak yow di xeex guddeeg bëccëg, suba ngoon ngeen nekk ci naaj bi, chaque jour yéenay ànd fu ne, yéen lu ne coono yéenay koy daj. Te bu demee ba falu am, yow yaay falu, yaay yéeg ci 4x4 yi, yow yaay yéeg ci moom mooy delluwaat chaque jour non yow nekkal don de soi. Kooku lenn dongoo mën a jox lu jox ko cër, du leneen.
Influenceurs yi tey, gars yi dañu waroon doxee doxuñ ko, bu nga waroon doxee ni ñu waroon doxee, heure yi canalisé nañ kullu ko influenceur. Chaque jour nga gis yaa ngi saay nit taxaw wax loo xam ne leer na kii ay bal lay wax, wala mu wax loo xam ne lii amul njariñ. C'est parce que amul kuñ ko xam ne buñ day wax nit danañ woo nañu arrêté leen li ngeen wax, wala du nii wala nii lañ war a waxee. Ay mbooloo boo leen yoree da nga leen di canaliser. Est-ce que yaa ngi dégg? Booy ay jàmbaar lañ, gis nga leen chaque jour. Ñoom ñoo fi nekk chaque jour, bu coono dem ñoom ñooy sonn. Loolu foog gars yi di si gën a bàyyiwaat xel encore une fois. Faut pas que nit ñi lay topp nga yaakaar rek man gars yi nekkul ay nagu sarax, amul temps pour di jëlal kenn di la topp. Ay nawle lan, dañu yore ay jabar, yore doom, ñi amee jëkkër, ñi am leneen ak leneen, am avenir. Mais terewul bu projet bi soxlaa wala dara, ñëpp dañuy bàyyi seen soxla ñëw. Ñoom li ñu man maanaam mooy jox ñu cër, delluwaat ñu cër bi. C'est tout, du leneen, parce que ñun ñoo ngi ci biir te bàyyiwuñ soo ko lañuy topp. Comprendre am nañu fenn, demuñu fenn, mais respect dafa war a am. Gën a joxaat booy cër bu baax. Léegi nag, léegi yéen ñi nga xam da ngeen di wax nekk influenceur, yéen a war a gën a xamaat seen bopp. Nit ñi bu la respect wala joxul la cër bi la war a jox, yow yaa war a xam sa bopp. Am na yoo xam ne gis nañ ko fii nii, gars yi fal nañ leen, bi leen fal am na ñu bëri ñoo xam ne avant ñu leen fal suñuy waa leen dañ lay romb kottul affaire yooyu. Bi leen fale bu la rombee dañuy xam nga. Après léegi ñeneen ñi ñu demee ba dàq leen, ñoom ñooy bëgg a ñëw bëgg a reeraan ak yow. Man dama leen man doxuma si yooyu. Dañ ci dox ci dëgg quoi, jaajëf, yàlla yàlla.
Bon, li ma ciy wax rek lenn la quoi, mooy lépp lu nit di def, man waxuma directeur wala keneen ak keneen, Sonko sax taxul ma koy def. Bu fekkee ne Sénégal la, ñun ñëpp Sénégal la ñuy liggéeyal, que nit nekk ci DG wala leneen. Beneen bi mooy moytu gi. Moytu lan la ñuy moytu? Wax dëgg la ñuy moytu quoi. Maanaam li ñuy wax nii, ki wor yàlla na nangam ak nangam, ab workat kay warta am ndam, yàlla du jibal pexe nangam ak nangam. Li ñuy wax discours contraire aux bonnes mœurs, fait contraire aux bonnes mœurs moo gën a bon. Wor dafa dañ ko bannir. Màggal Tuubaa gi lan moo doon thème bi keroog, thème du jour? Makaarimul axlaax, du loolu? Ju koy rafet, ju koy rafet, fen bokk na ci, kilifa guy fen bokk na ci, kilifa guy wor bokk na ci. Xam nga, gis nga li ñu bëgg a def, ay di ñu tëgg sa ay ayer fii. Dama ne bu dee loolu la, nañ ubbi ñëpp dugg. Buñ demee ba mënatuñoo wax li nga xam ne moom lañ doon xeex ci Sénégal ba yegg fii, ay moytu la. Man damaa dox ci ay kam, man ci tali laay dox. Sénégal gi fii laa dëkk. Dama ne wolof la ñuy wax. War xam nga mooy lan? Mooy nga wax ak teeg nit ñi ba pare, waroo ak sa kaddu. Ku ko def, ku ko wax la lay bañ. Fii ku fi masoon a taxaw yaa 2 ans ne workat bi, kan moo lay wuy, kan lay metti? Parce que kooku du workat, du jàpp ne workat la. Daouda mii wax naa ko sànq, dañu boole émission boo xam ne man lañ ko teg sama loxo, maa ko ma maa ne maa joxoñ Daouda, moom xam na ne maa ko joxoñ parce que moom laa sentir. Mais moom bu ñëwee ba jëli galon daal di xëy dàq ma, nu mu koy tuddee, nu may wor, daf maa wor. Bu boobaa ab workat la. Boo ko taxaw ne daw workat bi yàlla na dee. Bu Daouda bu fekkee ne damaa wor kay, dana ci gis boppam. Gis nga fii kenn du fi mooy man. Beneen bi muy xam nga nit man bañaluma kenn kóllëre rek li ngeen ànd def wala li ngeen ànd nangam. Ku man ku ma faalewut faalewuma la. Man dama koy wax naan Pastef muy Waly Diouf Bodiang, Cheikh Thioro, keneen ak keneen, mënoo ma cee def lu ma naqari. Dafa am loo xam day mel ni sax da ngay jox lay ñenn ñi naan comme li politiciens yi doon def, oto bu yàqu lañ. Fii dama ne Ousmane Sonko nekkul politique dem romb nit ñi bañ la jox kenn. Nit ñi ci seen salaire yi lañ yam, seen affaire la. Xam nga tey on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Réew mu jub la ñu wax, réew mi buñ ko defaree mu jub. Lu man de kenn dàqumaa liggéey. Bu réew mi jubee nga environnement d'affaires bi baax, insécurité totale bi ci réew mi, ñaata moto dee nangam, ay africain la ñun ñëpp, nit ñëpp xam nañu mais des étrangers, mais contrôle bi am, est-ce que am na? Cag-cag ji nga xam ne ñu ngi fii na ñëpp tege ci yoon. Loolu noonu bu ñu ko tegee, kenn ku nekk da nga ci gis sa bopp. Transport bi bu ñu ko réglementé, képp kuy def transport da nga ci gis sa bopp. Géej gii ñu pasar pasare demaat di ko jaay, bu ñu ko tegaatoon ci yoon comme ni nga xamee noonu la bi gouvernement bees bi ñëwee, tànk yi ñu jëloon, bu yàggee nit ñi gis seen bopp. Suñu zircon bi, suñu cobalt, suñu ilménite, basalte, jàpp alal jëpp jox ko tubaab yi, nit ñëpp ba nekk ci misère, ngay dox di yaakaar ne directeur bi moo war a yor sa wërsëg wala PCA bi wala man sama wërsëg. Ku yaakaar may taxaw di la tàll loxo kon nga dee. Mais noonu laa lay xoolee ci biir bët. Waly Diouf Bodiang dama koy féliciter parce que mënoon na koo def. Dama ne dañ ne àll sëñ Babacar Sy, dañ ne ko àll matt ñee matt, ñu ne ko ndax àll ya ko amut. Man Waly Diouf Bodiang gënuma nday, gënuma baay, dafa jàng dem nekk ci port bi. Noonu laa mënoon a nekk. Tey làkk wi may def nii tey am na bu doon réew mu jaar yoon képp, man mën naa cee yor poste boo xam ne nii mën na maa teral. Loolu bu ma koy xeex na ko ñëpp xeex. Xam-xam du aw làkk, xam-xam mooy njariñ. Dafa am loo xam ne buñ ko def suñu bopp yi fii, ku dem ba jàpp ne loo war a am la, loolu xoolal fa Macky Sall nga Macky ni Macky deux ngi nii. Xaalis bi ku ñuy woo chaque jour nit ñi, man képp ku ma gis fii nag gor laa la jàppe. Mais.
Mais parfois nag nañu respecté nit ñi, parce que dama jàpp ne man li may teral maa ko mën a liggéeyal sama bopp. Maa ngi tuub nijaay kii, nijaayu kii la man waaw.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Ñu ngi leen di ziar yëpp, jiital ji ziar bi sëñ Muntaxa, di ci teg sëriñ Cheikh Asfay bu Daaru Musi, di ci teg président Ousmane Sonko, te di wax ne xale yi nga xam ne téye nañ leen, sama kër lañ daa màggale. Mandumbe mii ak xale yi sama kër lañ daa màggale. Ren màggale wuñ fa ndax ñu xañ leen ko. Te jàpp naa ne président Diomaye nijaay la ci ñoom, ni ma nekk nijaay, nijaay la ci ñoom. Waxuñu lu tax ñu jàpp, lu tax ñu war leen a jàpp, ndax yaakaar naa ne yàggam yàggam day dellusiwaat ci ñoom. Kon ci ñoom la bokk. Kon lu mën a am rek, nañ dawal lépp ci yërmande, te xam ne Pastef moom, ku ci génne ba falu doon président ak ki ci nekk, ñoom ñëpp ñoo yem. Benn bopp ngeen, kenn mën leen a xar ñaar. Maa ngi sant nag yaa Fatima mi nga xam ne moom moo toppatoo xale yi. Mënuma koo fay parce que man mii di seen nijaay maa waroon a ñëw di leen toppatoo, mais moom moo leen di yóbbu lekk chaque jour, moo leen di yóbbu lekk, lépp moo koy def. Man maa ngi sab liggéey, def ma dara. Maa ngi koy sant bu baax, di sant président Ousmane Sonko bu baax, di leen xamal ne xale yii muy ñoom Mandoumbe Diop, yaakaar naa ne ci falu Jomaay gii liggéey nañ ci loo xam ne ab DC liggéeyu ko, ab ministre liggéeyu ko. Diggante tund Touba, diggante Touba ak Daaru Musi ak Kokki ak Kër Ngura lañ mobiliser ci nit ñu fal premier mandat bii. Nañ deltuwaat ginnaaw xool li ñuy def. Xale yi liñ fal ci premier mandat bi, nañ deltuwaat ginnaaw xool leen fi ñu leen tëral, mérité wuñ ko. Ñoom ñu nekk ci seeni clim, ñu nekk ci seeni clim. Xale yi ñu tëral leen fii 3 mois yi ñu leen fi tëral, mérité wuñ ko. Kuy wax dëgg rek xam ne mérité wuñ ko. Xale yi jaay ñu dorog, jaay ñu yàmbaa, dañuy politique comme ñoom. Waxuñu fi lu jar ñu jàpp leen, dañ leen a war a bàyyi. Waruñ leen fay téye 3 mois, dañ leen fa war a bàyyi. Bu dëgg dee dëgg rek, dañ leen fa war a bàyyi. Naqar bi ma gën a am nag mooy màggal Tuubaa gi ñu daa dal sama kër, ñu xañ leen ko, mooy li ma gën a métti. Moo tax ma ñëw teew si fii, ne xam naa ne am naa ñu leen taxaw, ne xam naa ne Ousmane Sonko dina leen taxaw, yaa Fatima di leen taxaw. Maa ngi wax Jomaay nag ne ko ñii ay jarbaatam lañ, ni ma doone seen nijaay lañ doone nijaayam. Ñoo bokk ba ñuy bokk parti ba, man xaw ma ci woon dara. Jomaay ak xale yi ba ñuy bokk parti ba, man xaw ma ci woon dara. Mooy président nag, képp ku ñu réew nekk ci réew mi moo la yilif. Respecté nañ ko lool, waaye na xam ne xale yi ak njabootam la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax. Donc mu ngi noonu, en tout cas mu ngi noonu. Kon comme ni ngeen ko déggee par rapport ak lu jëm ci la nga xam te ne kon moom moo di ces différentes réactions yi nga xam te ne am na ci lu jëm surtout ci daan yi nga xam te ne ñoom la ñu daan ñooñee di Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak ki nga xam te ne kon moo di Ndiaye Touba, ak itam lépp loo xam te ne lu ñu leen ci teg ci daan la. Donc muy 3 mois yoo xam te ne daan nañ ko kile di Lamine Daaru, waaye également ku si mel ne ki nga xam te ne moo di kookee di Oustaz Thiep ak ki nga xam te ne moom moo di Ndiaye Touba, ñoom ñu daan leen ku si nekk 2 weeri kaso yoo xam te ne ñoom ngay tëdd, waaye itam am nay amende. Waaye dégg ngeen seen ay avocat yoo xam te ne kon la ñu wax, ñoom nee nañu dinañu dugal la nga xam te ne moo di ab recours ngir contester li nga xam te ne kon moom moo di daan yooyee ñu daan seeni ay client. Di fàttali rek ne ci ay vidéo yoo xam te ne ñoom la ñu defoon, moom lañ leen toppee ci vidéo bi nga xam te ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñu ngi ko defee foofee ca Mbacke Bari, ñu daan ci am ay ñaan yoo xam te ne ñoom lañ ci ñaanoon. Waaye itam beneen vidéo ba kenn képp la daal di concerné, muy ki nga xam te ne kon moom moo di Lamine Daaru. Donc moom ñaari vidéo lañ koy toppee, ñeneen ñi benn vidéo képp la. Donc muy daanaka li nga xam te moo tukkee tey ci li nga xam te ne moom moo di ci procès bile, ginnaaw daanaka bañ leen tegee loxo avant màggal gi ba tey boobu lañ leen jàppoon, waaye itam tey lañ leen doon àtte ci li nga xam te ne kon moo di ci kanamu tribunal hors classe de Dakar fii lee. Donc muy daan yi nga xam te ne moo ci tukkee, dégg ngeen itam les réactions yi nga xam te ne am na ci par.
Par rapport ak seen i ay ñi nga xam te ne ñoo di camarade de parti wala frère de parti yoo xam te ne ñoom ñoo bokk parti bi lee di Pastef. De gis neen itam soutien bi nga xam te ne ñu bëri daal dinañu ñëw ngir soutenir leen ci li nga xam te ne kon moom moo di ci bésub tey jii. Donc lii mbokk yi moom la leen fi mën a daal di tënkal ci li nga xam te ne kon moom fi am. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jox leen dig daje très prochainement incha Allah ci yeneen i daje, ci yeneen xew-xew. Jërë ngeen jëf.
Ak 2 mois daal di xool yëpp, xool naka la ñuy def.